Conseil supérieur de la magistrature, Cheikh Tidiane, mu mel ne njiitu réew bi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa mel ne neenal na yenn ci dogali président Macky Sall.
Mooy xibaar boo xam ne ni fàtti journaliste bi di Madiambal Diagne moo ko siiwal démb ca Twitter, X, ex Twitter. Mu xamal ñu ni président Bassirou Diomaye Faye dafa annulé décret bu 3 avril 2024 nga xamee ni ndogal yi président Macky Sall jëloon yooyu yëpp la niilal ci réunion Conseil supérieur magistrature bu 29 weeru mars 2024. Ci fàttali, ci mesures yooyu mu jëloon bokk na ci nomination président Cour suprême Abdoulaye Ndiaye, wutu woon fa Ali Siré Ba mi nga xam ne dafa demoon retraite, mais tamit président boo xamee ni tabb nañ ko ci bopp pôle judiciaire financier. Ñu dellu si sax ci discours à la nation bi nga xam ne ni moom président Bassirou Diomaye Faye amaloon na ko ci 4 avril bi. Bokk na ci li mu annoncé réforme électorale, jël CENI pour mu wutu fi Sénat. Valdiodio Ndiaye jàpp ni li gën mooy ñu wutali benn haute autorité électorale bi nga xamee ni moom mooy chargé mbirum élection yi, wala sax ab délégation générale des élections. Dañ koy teewlu moom Valdiodio Ndiaye, bokk ci société civile.
Créer à la place d'une CENI, d'une haute autorité, créer une haute autorité en charge des élections ou une haute autorité électorale, wala ñu mettre en place une délégation générale aux élections boo xam ne dañ koy jox ay prérogatives yu leer, c'est-à-dire mu nekk responsable devant l'Assemblée nationale, nga xam ne day présenter son plan d'action et son budget devant l'Assemblée nationale. Bu ko adopté, kooku day am une indépendance totale. Maintenant, jar na aussi ñu càmbar relation yi muy am après avec l'administration territoriale, parce que gis nañu rôle bu am solo bu administration électorale di jouer au niveau déconcentré sur les élections. Bu boobaa, par exemple, mun nañ fa apporter des réformes yoo xam ne mun nañu xool naka la ñuy extraire ces prérogatives de l'administration territoriale, jox ko autorité bi mu créer, comme ni Sénat am par exemple des démembrements au niveau des 46 départements du pays. Mais bu boobaa dañ koy renforcer de manière substantielle. Nan nañu mën a aussi xalaat toujours dans cette approche fan ndax haute autorité boobu dañ koy jox aussi mu yor fichier électoral bi, parce que loolu aussi mbir bu am solo la. C'est-à-dire donc bu fekkee dafay concentrer tous les pouvoirs, il faut ñu xool définir ko organe boobu nga xam ne CENI le président wax. Mais man li ma jàpp mooy mun nañu dem dans le sens d'une haute autorité, càmbar ko vraiment, jox ko ay prérogatives yu gën a am solo, nga xam ne day mun a am benn posture d'orientation et de opérationnel aussi pour les élections.
Leneen ci xibaar tamit loo xamee ne yëkkati na ko ci discours à la nation boobu, bokk na ci lanceur d'alerte yi nga xamee ni évoqué na ko ak nu ñu leen di sàmme, muy loo xamee ni sax mi ngi ci constitution bu Sénégal, suñu sukkandikoo ci Elimane Kane bu Legs Africa. Di ñu xamal tamit loolu mën na bokk ci li ñuy wax bonne gouvernance. Ñu teewlu ko ak Chérif Dia.
Nu mu ko jëlee loolu ci anam yu gën a rafet la pour def ko, maanaam nañ fexe ba alal bi nga xam ne ni Sénégal moom moo ko moom, am ñi nga xam ne ni jalgati nañu pour jël ko daal lu ko yóbbu feneen, loolu ñëwaat, parce que réew mi dafa soxla alal boobu. Te alal boobu rek bu ñu ko lijjantee, am na lu bëri loo xam ne ni ci suñu dépendance dinañ ko wàññi, dinañ mën a wàññi suñu dette et cetera. Donc loolu dafa am solo ñu jublu ci rapidement. Te loolu nag dafa am na sax loi yoo xam ne am nañ ba pare yu koy permettre, parce que bu dee ci wàllu ku nekk fonctionnaire la, am na loi bu ñuy wax code de transparence des finances publiques boo xam ne ni dafay protéger ñi nga xam ne ay fonctionnaires lañu. Bu ñu gisee seen moroom ñu def naka solo noonu, ñu daal di leen dénoncer. Dañ leen war a dénoncer. Loi bi sax dafa wax ne boo ko dénoncé wul, yow dañ lay jàpp ne complice nga. Mais démarche bi président joxe moom moo gën a positif, moom moo gën a jàppale nit ki pour mu ñeme ko, parce que daanaka la même boo ko defee wala nga lëkkaloo woon kenn mu jaarale ci yow rawale xaalis, tey nga dem daal di ne: "Ah, man kat situation boobu laa nekk." Non seulement boo ko defee dinañu jël alal boobu ak kii alal réew mi, mais yow sa bopp dina am ndàmpaay yi lay jox. Donc yooyu c'est des démarches incitatives yoo xam ne ni pour man démarche ku muus la, démarche la boo xam ne ni dina tax nit ñi ñeme mbir mi pour ñu daal di régler ko, daal di jàll ci lii nag, dem ci leneen. Leneen mooy Sénégal boo xam ne kenn dootul xalaat Jël alalu réew mi di ko yóbbu foo xam ne ni warul dugg foofu, wala nga dugal ko ci say mbiru bopp.
Bi Amadou Ba di fësal boppam ci kujje gi, moom candidat malheureux bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi, bind bataaxal militant mi di leen ñaax rek ñu engagé wu pare ngir gagner li ñuy tuddee ay batailles yi nga xamee ni dina ñëw, muy des batailles du futur, soxna Fati.
Ñu wax itam ci tàngaayu mitti wi am ci biir réew mi, bokk na ci gox bu ñu naan Matam. Foofee daanaka température yi yéeg na ba àgg ci ba jege 50 degré.
Waaw, muy lu métti métti, 50 degré moom foo ko tudd mën na andi ay jafe-jafe ñi nga xamee ni ñoom ñoo fay dund, mu gën a méttil seeni koor ci jamono yi ñu nekk, waaye tamit mu doon loo xamee ni mën na jural loraange askan wi, surtout ci yenn feebar yu ci mel ni AVC. Ci leeral dañ ci fekki Ali Bandel Ña ak El Hadj Li.
Métti ba jéggi dayoo bi nga xamante ni moom la ñu dund jamono yi ci diwaanu Matam kat gàllankoor na doomi aadama yi fi yeewoo. Ci jamonoy weeru koor gi ñu nekk, thermomètre bi yenn pàcc, yenn waxtu yi ci bëccëg bi day dem ba jéggi 40 degré ak 6. Mu di nag ab tàngoor bu exceptionnel bi nga xamante ni biñ ci teeloo kàdduy techniciens yi nekk ci station météo bu Matam, benn la ci conséquence changement climatique yi ci biir àddina bi.
Seetlu nañ ne fan yi maanaam température bi yokku na ba jéggi dayo. Loolu nag dañuy fàttali ne maanaam météo national nekk na loo xam ne xaaroon na ko. Mën nañ ko aussi wax ne peut-être changement climatique aussi mën na si jouer rôle. Waa situation bi nag ragal nañ mu wëy fii ak 3 fan.
Tàngoor bi ni mu jéggee dayoo ren xanaa moo tax ba ñu daal di siwal ab bulletin officiel bi nga xamante ni comité bi gàlloo wàllu météo ak santé ñu ngi artu askan wi ci ni ñu war a soppee seen doxalin ngir kon mën a jàmmarloog tàngoor bu metti gi ñuy dundee.
Loolu am na parce que déjà dañuy ñëw parfois ak fièvre, maanaam yaram bu tàng, mais boo ci boolee ci biti bi tàng, même boo faje ci garab ak jox yooyu jox pour yaram bi mun a sedd, ci biti bi day tàng, loolu day yokk chaleur yaram bi. Et puis noonu lay wàññee aussi ndox nit ki ci yaramam. Da ngay adapté sa lekk ak sa naan. Boo dogee, jarul ngay naan lu bari benn yoon, mais da ngay naan ndànk-ndànk, naan ndànk-ndànk, ngay yéex a tëdd guddi gi, profiter aussi yéex a tëdd bi nga naan lu bari. Bu demee ba fajar ngay jóg di naan aussi ci guddi gi. Koor lañ nekk, boo jógee fekk da nga mar, yaram bi soxloon ndox, nga naan, teg ndox bi di naan, fajar gi nga jóg naan.
Tàngoor gi metti gi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono yi ci diwaanu Matam tax na sax ba yenn appareil climatisation yi sax doxatuñu bu bëccëg bi xaajee. Te sax ci jamonoy weeru koor bi ñu nekk, bëri na ay dëkk yi nekk ci diwaanu Matam ngir nga am ci benn donjub glace bi nga mën a dogee sa koor bu jant bi sowee, ab gàllankoor dëgg la.
Ci wàllu caada la ñuy wax ak groupe de recherche international Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag ñu ngi ñaax nguur gu bees gi ñu jënd téere yooyu nga xamee ni ancien président bu Sénégal Léopold Sédar Senghor moo ko bindoon, te jamono ji ñu nar ko dugal ci li ñuy wax vente aux enchères. Vente aux enchères boobu sax ñu ngi koy amale 16 ci weeru avril bi ñu nekk fële ca Caen ca France lay amee. Ñu jeexale ko ak Arouna Sangante, international sénégalais boobu nga xamee ni première sélection équipe nationale ci ay bés yee ñu génn la ko féete. Moom nag démb dañ ko tegoon loxo fële ca France. Moom capitaine bu Havre dafa doon dawal sans permis de conduire, ñu def ko garde à vue laata ñu koy bàyyi mu ñibbi këram, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Xibaar yi buur na ci aljumay tey jile. Chérif Dia la ñuy fekki ji ci yenn kaay ak la ñu xëyee, ñu yaatal ko. Aywa Chérif, ana gan gi ñëw na?
Gan gi ñëw na, mu ngi ci.